Asalaamaaleykum waa gare routière, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci ne sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay. Di jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo Mamadou Gaye, suñu càmmeñ, moom mi nga xam ne dafa empêché délégué ñoom boo jot yéen ñi toog pour ñu recevoir, accueillir ñu fii ci biir gare routière. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop ak madame la ministre de la Femme Ndeye Saly Diop Dieng. Ku ne xam na ni fan yi boobu ba léegi dañoo initier benn projet boo xam ni ministère de la Femme moo ko initié, ministère de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection des enfants, muy des masques pour sauver des vies, les femmes se mobilisent. Ñu lancé appel jigéen ñëpp, jigéenu Thiès ñëpp, pour ñu ñëw andi collecté ay masques, pour nag bu ñu paree nag jëm ci fi nga xam ne nag mbooloo ma dañ fay dajaloo, lu mel ni gare routière, lu mel ni marché, lu mel ni fépp foo xam ne rek nit ñi dinañ fa daje, ñu ñëw joxe fa masque ya, distribuer ko. Moo waral tey suñu tànk ñu woowee président Mamadou Gueye mu empêché. Bureau bi keroog bi ñu defee remise symbolique, Fatou Gueye ñëwoon na, ci lañ ko joxoon masque yi, mais dañu ñëw, dañuy déplacé wu ba fii ci gare routière, defaale fi sensibilisation, wan leen ni masque yi c'est à porter. Joxe wuñ ko rek pour ñu dugal ko ci poche. Dañ leen koy jox pour ñu soog takk ko pour éviter maladie bi propagée au niveau de la gare routière. Ndaxte ministère du Transport bàyyi na léegi oto yi muy daw, kon léegi il faut client bu dugg si oto war nga takk masque, chauffeur bay dawal oto ba war na takk masque. Ñi 50 masques ci région de Thiès, département Mbour ci la bokk, département Tivaouane ci la bokk. Ñoom tamit ci seen zone au niveau départemental, ñoom aussi ña nga ca seen département aussi di jox. Ñun aussi dinañ dem ci département bi tamit, li nga xam ne moom lañ collecté au niveau du département de Thiès, ñu dem nag ci lieu yi ci jébbal ko. Moo waral nag gare routière nga.
Maa ngi nuyu, di la ziar, di wax jërëjëf ci kàddu bi ñu ma jox, wante di nuyu tam ñi nga xam ne ñooy bureau regroupement des transporteurs et chauffeurs de Thiès. Ah, di leen wax ne lii nag c'est à encourager. Ñu féliciter aussi ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, parce que sécuriser sa bopp, boo bëggee sécuriser environnement bi nag, masque yi ngay njëkk a jël takk ko ba pare. Comme ni mu ko waxee, position yi foog ñu koy xalaat bu ngeen di réunion ak yooyu yëpp ngeen koy xalaat. Bu dee tim ministre du Transport nee na leen bàyyi nañ leen ci politique gouvernement bi pour que ngeen liggéey, mais ci liggéey bi tim dafa am ay mesures d'accompagnement. Moo tax ñu indi leen caisse masque yi. Bu ngeen ñëwee jël seen nit ñi, voyageurs yi ñu ñëw ci gare routière bi, ku takkul masque mu jox la masque. Ku xam ne da nga ñëw, chauffeur yi ñu dugg ci biir sa oto bu ak ñëpp, bul takkul masque bul départ. Soo ñàkkee masque, demal laaj ki nga xam ne mooy responsable jigéen ñi. Waaw, nga jéggal ma, man laa yow laa waroon njëkk a nuyu, parce que nee na li Yàlla jigéen rek la gën a teral. Kon nga baal ma ak maa ngi lay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, man la Bamba Ndiaye, adjoint secrétaire général groupement des chauffeurs de la région de Thiès. Au nom du président, ci turu Modou Gueye, si leen di jëlee kàddu di sant le ministre Ndeye Tické Ndiaye si geste bu noble bi mu def, ndax lii geste bu noble la. Bëri nañu dëkk si dëkk bi, nekk si dëkk bi, yor fa ay ndombay tànk te ñëw ñu def lii. Te boo nee dañuy xeex xeex mbas mi nga xam mu nga am si réew mi, boo dëkkee si dëkk bi, moom siège am nekk tout près de la gare routière, yaakaar naa ni warut a xalaat jëkk xalaat fenn fu dul gare routière, ndax boo aree gare routière rek dama naan aar nga Thiès, aar nga ville de Thiès yëpp, aussi aar nga Dakar, aar nga Matam, aar nga feneen ak feneen, parce que ñi jógee Thiès ñooy dem Matam, ñooy dem Dakar, ñooy dem Touba, ñooy dem extra extra. Kon lii mu xalaat nii ba def ko ak collaborateurs yi mu àndal, monsieur, madame la députée, xamante ne bu baax, mais Ndeye Tické moom xamante ne bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, laata muy nekk ministre dina ànd ak Mamadou Gueye, mu daan ñëw si ñun, ñu daan dem ci moom, boobu nekkul dara. Kon lii mu def kóllëre la benn ba dem bi si toppit ak citoyen la. Di sant suñu vice président bi nga xam moo ñu jox kàddu, ndax mooy suñu kilifa, bu toogee waruñoo wax, comme bu ñu joxee kàddu ne wax leen, foog ñu wax, donte wax ji bett nañu, mais ñu ngi fàttali jigéen ñi, nit kat boo nekk si benn xeex nga xam yaa waroon jël say moyens def ko, nit ñëw jàppale la, defal la ko. Kon yow li nga mën a gérer mooy fexeel ba koo gis takkul masque nga wax ci acte bu noble, acte bu noble, ne ko yow kat da ngaa war a def lii, waxee ko de telle sorte que warut a gis, du gis boppam ba tax mu bañ loo xam sax lu koy lor la.
Ndax gis naa fi tout récemment waa police Parcelles ak ñeneen ñeneen ñëw biir gare routière di ramasse ñu takkul masque. Ban siy jàpp ñoo xam di leen faylooy 3000 ak 2000, yooyu mën na ñàkk bis ni ki tey. Ndax comme Ndeye Tické def na ak ay collaborateurs ñu def lii, wax dëgg Yàlla yaa xeeti bis ni ki tey kenn amatul droit si biir gare routière di circuler sans masque. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, ngeen yóbbanteel ñu Ndeye Tické cant ak ngërëm bu ko waa gare routière bi yëpp sant si turu président Mamadou Gaye. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di nuyu, ku ci ne sa tur ak sa sant, lay jox sa wàccuwaay. Di ñëw nuyoo bi di ko teg ci loxo président Thierno Ciss, di nuyu Ala Ndiaye bi yore filière oignon, di nuyu Lika bi nga xam ne moo représenté waa mareyeurs yi ci marché bi, di nuyu ki nga xam ne moo représenté waa Fëgg Jaay, Fatou Seck mi yore responsable Fëgg Jaay yi, di nuyu jaaykatu légumes yi, di nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay, di nuyu imam mi nga xam ne moo nekk nii taxaw fii nii ci Pam Ndiaye, imam Pam Ndiaye, ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaay. Ay Amsatou Diop ànd ak madame Mampoye Mbaye, ànd ak madame Dieynaba Laye Camara, ànd ak madame honorable député Ndeye Fane Coulibaly ak femme yi ma àndal, staff bi madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye. Dañoo ñëwoon nag au nom de madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, coordonnatrice régionale femme contre Covid 19, ci masque yi nga xam ne fan yii yëpp dégg ngeen ñu ngi doon collecté ay masques fee ca permanence de l'émergence. Madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, région de Thiès bi yëpp collecté 230 850 masques, waa Mbour collecté, waa Tivaouane collecté, ñu dajale.
Bi nga xam ne moo délégué marché bi, bu ma ko nuyoo na ko jaarale ci ñëpp, muy imam, délégué soble yi, ñu yor petit jaay yi, ñu yor jën yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñëw ci au nom de madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye, mu ànd koog naataangoom madame le ministre muy Ndeye Saly Diop Dieng. Ñu def initiative bu rafet, collecté ay masques, faale waa Thiès, yëg waa Thiès. Moo tax ñu ñëw ci marché central bi nga xam ne ñëpp a ko moom te ñëpp a fiy daje, ñu ñëw indi leen ay masques. Ku ne la sangul nag sa taar la. Kon nag masque yi.
Di nuyu Adjaratou Jeege, gis naa ko léegi, moom joxe woon na sax ngànt, dafa xaw a feebar, ndax woo naa ko léegi, mu ne ma boppam day metti, mais xam naa dafa mujjee xër rek ci yëf yi, moo tax mu ñëw teewe ko. Nabu nag di jël nuyoo bi yëpp rek di ko def ci loxo Adjaratou Ndeye Tické Ndiaye Diop, ndax Ndeye Tické lii mu def nii, macha Allah, ànd ci ak ministre de la femme, ànd ci ak Thiès yëpp, commune bi ak département bi. Adjaratou Seynabou Ndiéguène moom it, macha Allah, def na ci liggéey bu am doole, te bi la ko taxoon sama loxo maa ko yóbbu. Kon ñoom ñëpp Kees ñor na leen, ndax ñun nag amuñu lu marché central bu Kees bi. Man ba may ñëw Kees bi fi jaay 2002 la woon ba 2020, kon am naa ci marché bi 18 ans. Kon ku ñëw ci marché bi teranga jot mën def lu tuuti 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 mën nga ko defal. Dama fee yàgg, macha Allah, daanaka fi laa gimmee. Masque yi nag ñu indi, fi ñu ko indee actuellement nii, dara xewul, dara xewul. Li xale yi naan waal tëggul coon wayu, fi mu ne dara xewul, lii rek moo xew. Covid 19 moo xew. Boo sañsee ba jekk, takk say or, boo takkul masque, boo génne ñu téye la, teg la nga toog. Kon masque yi fi mu ne mooy suñu or, mooy suñu jamaa. Te li muy tuuti tuuti nii ak li muy yomb yomb yomb, 200 francs yooyu ñu koy jaayee, am na ñu ko am, am na ñu ko amul. Kon bu ministre bi yëkkatee ko ñëw teg ko ci suñu loxo, dimbalee ko waa marché bi, kon du ñu mën a lu wees ni ko jërëjëf, jaaraama yow sa ministre de la femme. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. May nuyu nag marché bi yëpp, ay jàmbaar ngeen, macha Allah. Ku yeewoo marché rek, ngay góor ngay jigéen rek, jàmbaar nga, ndax marché métti na, bari na coono, ñu bàyyi suñu kër yi, bàyyi suñu njaboot gi, ñëw toog ci marché bi. Kon yéen ku leen fekk si rek amal na leen jaaraama. Maa ngi nuyu ñëpp nag, lu ci yàqu rek xam leen rek ci man la. Kontaan nañu trop.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar. Waaw Maram, jërëjëf. Te j'espère que wax bi jarul guddal, parce que lu fi jaroon wax rek, sama sœur bii di Amsatou Diop ak Mame Koye Mbaye ñu bokk noor wax nañ ko. Damaa mënul woon ñu woon a bañ a déplacé wu rek, ndax madame la ministre daf ñu koo ji lu mu nekk ñu war cee nekk ak moom. Mais yaakaar naa ni lii Koye Mbaye ak kii wax rek doy na. Ñu ngi koy remercier bu baax, di ñaax aussi suñu moroomu jigéen ñi, wax leen ni leen jigéen ñooy yaay, ñooy yor kër yi, nañu takk masque yi, parce que jigéen bu tëddee société bi tëdd na, te yéen a nekk ci marché bi di jaay. Donc protégez-vous, takk leen masque yi. Masque yi bu ministère de l'intérieur tax ngeen di ko takk, na ministre de la santé tax ngeen di ko takk.
Loolu mooy bu policier bi tax ngeen di ko takk, seen wér gu yaram na tax ngeen di takk masque bi. Foofu rek laa doon accentuer sama intervention, di leen gërëm, di leen sant, jërë ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Man la Ali Ndiaye, président filière oignon bu Thiès, responsable chargé des communications IPOS au niveau national, responsable marché central. Di am mbégte rek ak contentement ci déplacement bi nga xamante ne le chef de cabinet def na ko, madame Ndeye Tické Ndiaye, ànd ak délégation bi àndal ñëw pour soutenir waa marché central. Mais tamit fekk fi kilifa yi nga xam ne moom moo jiite marché central, di délégué général, président départemental des emplois, monsieur Thierno Cissé. Man ñu woo ma wax man naa ñëw fekk teew ko, fekk naa sama kilifa, mënoon naa cee bañ a yëkkati kàddu, mais nag ku fekkee ca nga bokk te liñ la boole ak li nga bokk tamit daa wuute. Comme boole nañu te bokk nañu tamit, dañuy ñëw jar la joxe ci suñu kàddu. Mais li bi ñuy gën a insister rek mooy di sensibiliser ñëpp, parce que tam lii acte bu noble la. Fekkoon na nag ñun ñoo ngi woon ci yoon yi di dox, mais comme ñëw nañ gën noo dolli doole, dañ ci am mbégte ak contentement pour recevoir li nga xam seen mooy li ñuy joxe di 6000 masques yi nga xam seen tey jii, 3000 masques yi nga xam seen indi nañ ko tey ci marché central pour jàppale ko si nga xam seen mooy soxna yi. Parce que man damaa jënd masque, li muy yomb yomb 200 francs wala du ko ëpp, mais am na yoo xam seen yombut ci ñoom pour ñu am ko. Kon tey bu leen fekkee fi indi fi lu mat 3000 masques, fi mu toll boo ko calculé parce que ay 600 et quelques mille francs la, nga indi ko jox ko waa marché bi, vraiment dañ ci am mbégte. Di xam ne rek ni ministre li ñu ko fale, yaakaar naa ne ma ngi ci tànk yooyu, di ko gën a ñaanal rek Yàlla dëgëral ko, di remercier tamit délégation bi nga xam ne yabal na ko pour mu ñëw ci marché bi, mbégte la. Di sant tamit suñu délégué bi ñu àndal, fas yéene jël lépp rek jébbal ko topp ci ginnaawam, macha Allah, jërëjëf.
Boo waxee ñeexal bi ñëpp.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa marché bi ñëpp, ndax ñëpp a génnoon fees dell, bàyyi seen li ngeen def. Naaj wee tàng rek, xam naa ñeneen ñi am fu ñu demaat dem añi, waaye maa ngi nuyu Thierno Ciss, di nuyu sama Ali Ndiaye, di nuyu madame Kassé, maa ngi nuyu tamit Pape Diop mi nga xamante ni lu ñëw lu nekk mooy taxaw génn jigéen ñëpp, maa ngi koy nuyu. Samay wax nag du bari. Man nag Thierno, maa ngi nuyu Abdou Diaw mi ma fi teewal ci sama kilifa, lu mu def lu nekk ni ma demal def. Di gërëm nag suñu kilifa gi nga xam moo yor ñëpp ci marché bi. Du ma wax de, moom mi mooy wax. Oyof na, lu nekk ci marché bi moo ko fiy def. Thierno dañoo nekk ci marché bi, musul laaj 20 wala 10 denc.
Déedéet.
Musul jël alalu jàmbur wala yëfi jàmbur ñu ni Thierno ko jël.
Déedéet.
Thierno problème day am mooy jël xaalis boppam def ci dem lijjanti nit ñi ba mu sotti.
Loolu am na.
Bàyyi am njaayam feek njabootam ba mu sotti def ko fa. Thierno ku jaayul, Thierno dina la jox, kenn xamu ko. Ku feebar, Thierno dina la lijjantil nga faju te kenn xamu ko. Thierno boole.
Baax leen nuyu, di leen bëggee, di ziar Ndeye Tické Ndiaye, ndax lii mu def jafi gar mi rek la fi defee, barke Yonent bi. Ndax macha Allah, fi mu ne at mi atu max la, max moo xew ren jii, ku ko amul rek baye boo fii la la jàpp mënatu la yóbbu. Kon fi ne nii baye boo nu ŋaaw te sant ñëpp, gërëm ñëpp. Ñu ngi sant nag Thierno mii, di ko gërëm. Thierno li lii ko wax dëgg, dërëm bu ko jox, barke Serigne Fallou Mbacke, mu séddale ko ñëpp, lu ko jox mu jox ko ñëpp, ñëpp, barke Yonent bi. Macha Allah, li lii ko wax rek fa lay demee, fi muy nekkee fi lay demee. Ku ko jàpp jàpp ko, ko bàyyi bàyyi. Yàlla kenn la, barke Sëñ Fallou Mbacke, lu am rek Yàlla kenn si. Fi mu ne luñ fi andi, barke Yonent bi, jox nañ ko suñu ba mu jeex. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lii ko miin ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax lu mu yor ni ñun, lu mu am ni ñun, barke Sëriñ Fallou Mbacke, dërëm buñ ko jox na ci ñun ñi suñu loxo bi la koy jox. Kon gor jafe na. Lii ko mi ak kii ak Thierno Ciss mii, yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Di sant Ndeye Tické Ndiaye, di sant yow mi tamit kii nu mu tudd sax, yow ku baax nga, yow kenn gënu la yow.
Ñëw leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, jiital nuyoo bi suñu imam bi taxaw suñu kanam, di ñu jiite waxtu yu juróom fii ci marché bi, imam Pape Ndiaye. Jiital ko ci nuyoo bi, suñ ko jiital rek mi ngi mel ni imam yi ci marché bi yëpp jotale na ci nuyoo boobu. Di nuyu jigéenu marché central yëpp, Di sant ñi nga xamante ne ñoo fi ñëw tey jii, ñëw ci turu Ndeye Tické. Délégation bi ki ko jiite ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Madame Kassé, ñu ngi lay gërëm di la sant. Boo yeggee ci Ndeye Tické nga ne ko kilifa yi sant nañ la, gërëm nañ la. Li commencé ci président de la République ba fi ñu toll nii, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Lii vraiment wax dëgg Yàlla lu rëy la, lu rëy la, parce que am na koo xam ne mën nañ ko jàpp marché bi léegi yoru ko, ñu ne ko di ko fay, dañ la almaan 300. Problème mu ko digg ci problème. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant soxna lii ko aussi mi nga xamante ni bi keroog bi lii amee réunion bu mu demoon gouvernance, avant muy dem wax na ma ko, bi mu demee gouvernance la fa xew wax na ma ko. Et tey mu ni ma incha Allah bu fekkee départ nañ dinaa la woo. Sànq la ma woo, ñu ne ma ñëw ngeen, yéen a ngi sax yéen a ngi yegg si fii. Boobu sax am na yoon bu ma jàppoon bu ko def ma fomm ko, mais ñu ngi koy sant bu baax. Di sant aussi Ali Ndiaye mi fi taxaw ndegi yor file audio, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sama rak, sama doom la sax laay wax, mais maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant mbokki marché central yëpp, di sant président lépp, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Xam naa masque ngeen fi indi tey, rafetlu ñu ko lool, kontaan nañ ci lool. Mais nag marché central am na jafe-jafe, il faut ñu wax ko ci bu bëggee ngeen mën ko yeggee yéen ñi nga xam ne yegg ci kaw. Moo am nañu problème de marché, problème bu sérieux, parce que lu ma 3479 ñu ngi ci mbedd yi, amuñu place. Donc ñu ngi ciy jooytu président bi nga xam mooy kilifa yi ñëpp, di bàyyi ñëpp. Yaakaar nañ ko ci moom, bind nañ ko, wax nañ ko, incha Allah am nañ ci yaakaar ci moom. Mu ngi so loolu su boo yeggee ngeen yeggeel ñu ko, yéen ñi nga xamante ni bi yéen a gën a, yéen a ko gën a, yéen ñu ko gën a jege. Ngeen wax jooju aussi vraiment ngeen taxaw ci. Vraiment marché Kees war naa marché poisson et légumes. Vraiment loolu aussi ñu ngi ko ci, vraiment ñu ngi ko ci joytu, di ko ci sant di ko gërëm. Loolu daal la amoon kàddu yoo xam ne mën naa ko ci wax. Du kontaan rek lañ ci am nekk. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Yàlla Yàlla miy jàppale, Yàlla Yàlla jàppale leen, Yàlla Yàlla jàppale leen bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum.